Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Genre papa yi nga xamante ni ñoom dañuy xëdd tëdd yeewu ndogu aussi, ban nga ci am?
Tëdd?
Tëdd yeewu ndogu.
Waaw, kooku mën naa ne. Nga tëdd boo yeewoo ndog, kooku moo tane. Moo tane toog di jëw di.
Mais julli bi tamit du ci dara. Julli.
Ah, julli kay, ah, julli kay, julli lu ci dara? Julli ngay julli gën a nekk farata nga naan lan. Fu julli jotee yeewul nga julli. Soo paree nga tëddaat. Bu julli jotee nga yeewu julli, soo paree nga tëddaat. Waaw. Ndax dégg nga li Yàlla wax? Yàlla ne inna julli dama ko def wuutal waxtu ci way gëm yi. Inna salaata kaana alal muminina kitaaban mawquta. Waaw, dañ ko wuutal waxtu wuñ koy woor. Bu jotee nga def loolu. Waaye julli kay, julli du wax de. Julli boo ko faatee rek faat nga àdduna bu tukki. Faat nga àdduna bu tukki, faat nga lu rëy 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 rëy. Julli dañ koy def ca waxtu wa. Waaw, toogal xaar ko. Waaye julli du la xaar, day dem de. Julli du la xaar, day dem de. Da ngay toog xaar ko, waaye moom du la xaar, day dem yoonam. Parce que daa am soxla. Bu jotee rek mu dem yoonam. Da ngay dem nag xaar ko, bu jotee nga julli. Su jotul nga toog rek xaar ko ba julli jot nga julli. Loolu noonu la mag ñi daan def. Ñi baax noonu la ñuy def. Ñi am diine noonu la ñuy def. Waaye ñi amul diine nu leen neex la ñuy jullee. Yàlla nag nee na kuy jullee nu la neex safara rek nga jëm. Waaw, amul wax xëy.
D'accord, jërëjëf yaa Oustaz, loolu mun ñu ci woon bañ a ñàkk laaj la ci. Mais bu jógee foofu dañuy dem ci li nga xamante ni moom mooy actualité bi jamono ji. Gis nañ actualité bi nu mu demee nga Farba Ngom aussi, liñ ne woon dafa ameel bokk wala ñu njort ne ay milliards la denc ba ñu mandat dépôt ko. Ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Waaw, yow da ngaa denc, dañ ne da ngaa denc. Dencuma wala denc naa rek, ñaar yooyu rek moo ci ne. Buñ lu tuumaalee daal ne la da ngaa yor xeex nangam, soo ko yoree nel yor naa ko, soo ko yorul nel yoruma ko, mu jeex. Ñaari wax yooyu rek la. Maa ngeeg moom wala nekkuma ak moom. Waaw, soo nekkee moom ñooy la indi ngeen a xaaral ma jox leen lii, waaye lële lekk naa ko. Lii nag ma lijjanti ko jox leen, ngeen téye lii ma ba ma téye leen. Voilà, loolu rek la. Tuuma amul dara. Tuuma daal buñ la ko joxee rek jeex na. Waaw, da ngay yow yaay seet ni ngay dindi tuuma ji ci yow, nga joxe lu toll ni liñ la laaj, wala jëloo ko ngeen ne jëluma ko, jëluma ko. Ñu wax ngeen ne jëlu nit lu mu jëlu moom bu mu ko jël, bu mu nangu ne maa ko jël. Waaye lu mu jël bu mu bañ ne moo ko jël. Waaw kay.
D'accord, lu mu jël bu mu bañ ne moom moo ko jël. Ñu gis que ni jaay doole la, parce que boo gisee tamit Lat Diop ba tey mi ngi ci biir prison bi, naam sax am na ñu ne ñoo bokk chambre 42. Loolu tamit ban jàngat aussi nga ci am?
Ñoo bokk chambre.
Bi ñu nekk.
Moo kan?
Mook Lat Diop.
Lat Diop ak kan?
Ak Farba Ngom.
Ah, gis nga daal li ci am solo. Jaay dooleeg ñàkk a jaay dooleeg yépp a ci am. Ku amul kenn du la téye. Ku am dañ lay téye, ku amul duñ la téye. Ku ci yore daal ne yore naa nangam bi ngeen ma wax yor naa ko. Ci nangam laa ko jëlee woon, defoon naa ne maa ko moom, kon nag mu ngi nii. Wala ngeen ne yore lu ma leen dara, su ngeen ma doon rey duma leen ko jox ndax yore lu ma leen dara. Man yoruma dara, nangam ak nangam laa yor. Xëy mu leer. Waaye nag doo def rek nii ñu naan jaay doole, kenn du fekk nit mu toog nga di ko tëj. Non, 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 bàyyi leen loolu. Fekk nit mu toog rek nga tëj ko nii naan dañ koy jaay doole, déedéet. Ah, loolu te yenul maanaam. Ah, li yenu maanaam mooy ku ñu tuumaal te liñ lay tuumaal yaa ko def nga nangu. Su fekkee defoo ko nga ne defuma ko, mu jeex. Voilà.
D'accord, bi loolu amee gis nañ tamit ay sëriñam génn tamit, yaa oustaz, dégg lu ñu wax di menacer sax juge bi ne bu ñu bàyyiwul dossier bi dina am li nga xamante ne nii dinañ koy rëccu. Loolu tamit ban jàng nga ci am?
Waaw, na leen rëccu. Nañ am lu leen rëccu lu xam ne dana leen dal. Bu dee dëgg la du leen mën a dara. Bu fekkente ñi yore àtte bi, dëgër leen ci li ngeen nekk. Bu fekkee ni yéen ñi yore àtte bi ci yoon ngeen ko teg, dara du leen dal. Tus du leen dal, coow rek kay am. Waaw, dara du leen dal.
Loolu affaire wax la rek. Waaye bu fekkee ni yéen a moom ko tooñ, Yàlla dal sa kaw. Ko tooñul doo am benn problème. Ñoom daal bu ñu àttee, du bàyyi bàyyi si bàyyi ko mooy lan? Yëf kiy mbir buñ la ko tuumaalee te ñu ne yaa ko jël, ngeen ne maa ko jël, baax na. Wala yaa ko jël, ngeen ne jëluma ko, baax na. Ku jëlul nañ ko bàyyi, ku jël nañ ko téye rek. Ku jëlul nañ ko bàyyi, ku jël nañ ko téye. Buñ ko téyee teg ko ci yoon, loolu mooy dëgg. Ku jël rek nañ ko téye, ku jël nañ ko bàyyi. Waaye nag menaces yeeg dugg na fii dana am lu la fekk, dana am lu la dal ak yooyu yëpp ay wax la rek. Yooyu yëpp ay wax la rek. Waaye itam nag dëgg kenn du ci loru. Dëgg kenn du ci loru. Nañu góorgóorlu rek ci jàpp ci Yàlla. Nañu góorgóorlu rek jàpp ci Yàlla. Nañu góorgóorlu rek jàpp ci Yàlla. Waaw kay.
D'accord, boo toogee politique demee noonu, dem ba ay menaces du ci am, dem ba ay sëriñ yi nga xamante ni dañuy génn di tëkkuwaate, loolu tamit ban jàngat aussi nga ci am?
Waaw, lu mooy li ma la wax, ay tëkku lan la? Buñ génnee tëkku leen, nañ leen def liñ leen xam nga li ngay wax nga def ko rek moo gën. Li ngay wax, xam nga dañu ne xaj buy màtt du mbow. Xaj buy màtt du mbow. Loolu la olof wax. Tëkkuwaate yooyu yëpp nga def ko benn yoon rek. Boo ko defee ba kooka jaaxle ba tiit, nga ne leen bu ngeen bàyyiwul dossier bi leneen dina ñëw kay ñu doog a xam. Waaye bu ngeen bàyyiwul dossier bi nangam nangam nangam. Te loolu lépp amul solo. Li am solo daal mooy kii àtte na àtte ti ngir Yàlla rek. Kii àtte na àtte ci jub ak àtte ngir Yàlla mu jeex. Waaye bu mu ci tiit dara dara, bu leen ko tiit. Nañu ragal Yàlla rek ci wéeru ci Yàlla. Bu ñu wéeru ci Yàlla nekk ci dëgg, dara lañ leen mënal, dara duñ leen ko mënal. Waaw, dara duñ leen ko mënal. Waaye nag bu ñu wéeruwul ci Yàlla, nekkuñu ci dëgg, ak buñ leen deful dara sax dara dina leen dal.
Dëgg la.
Buñ leen deful dara sax dara dina leen dal. Moom ku nekkul ci dëgg nekkul ci dëgg. Ku nekk ci dëgg yaa ngi ci dëgg. Ku nekk ci dëgg yaa ngi ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nekkoo ci dëgg. Ku nekkul ci dëgg nag yaa xam. Ku nekk ci dëgg it yaa xam. Voilà.
D'accord, gars yi bu amee ku laaj Amar wala.
Ok ça, dañoo gis moom mi nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, mu nangu woon joxe caution ba na ba bëgg a avance bi nga xamante ni moom moo di 11 milliards. Ñu bëri jàpp ne que comme moom nangu na avance rek, liñ koy jiiñ moom la. Naka nga jàngee?
Ah waaw, moom kay dara buñ ne la yaa ko def, ngeen ne defuma ko, waaye nag danaa joxe nangam. Ah, kooku de yaa ngi bëgg a dugal sa bopp de. Moom daal loolu la rek. Su fekkee Farba def daal, Farba bu defee na nangu ne maa def, waaye nag lii maa ko lekk, lii nag moom danaa ko avance. Waaw kay, loolu mu def baax na, parce que avance dara ba ñu topp la li ci des baax na. Waaw, ñu loolu mooy dëgg. Waaye nit nag jël alalu jàmbur ba pare tëdd ca alal ja nag lànk ne doo ko joxe, loolu dëgg. Su fekkee bu boobaa nag yoon ci boppam mooy jóg dal ci sa kaw. Waaw, yoon mooy jóg dal ci sa kaw. Wal na ne li nga def waroo ko def. Waaye nag bu fekkee moom nangu naa avance, jeex na. Ku nangu naa avance kay, kooku maa ko def la. Waaw, maa ko def. Waaw, loolu mooy maa ko def. Ku nangoo avance rek mooy maa ko def. Te loolu dara nekku ci. Loolu mooy ngor. Waaw, loolu mooy ngor. Man daal maa ko jël, nangu naa avance nangam ba may am li ci des. Parce que lépp nag du fa nekk. Lépp du fa nekk, lépp da nga koy maye, lii nga lekk, lii nga sa, waaw, loolu lépp du fa ne, voilà.
D'accord. Alors gis nañu aussi Tahirou Sarr mi nga xamante ni moom tamit ñu fii am moom tamit ci problème bi la bokk. Ay mbiram aussi naka nga ko jàngee?
Kan ci?
Tahirou Sarr.
Waaw, moom lu mu def?
Ci wàllum loolu la, ci wàllum bi ci xaalis week yooyu.
Xam nga man li ngeen may laaj du ma seet dara. Man dara. Man yooyu aw ma jotam sax. Waaye li ma la mën a wax, Tahirou Sarr, lu mu fekkee ne moom moo ko def, na nangu ne maa ko def. Gis nga, Yàlla xam na lépp. Looloo ci garaaw. Yàlla xam na lépp, looloo ci garaaw. Li nga ne defuma ko te yaa ko def, te nit ñi jàpp ne defoo ko te fekk yaa ko def, Yàlla xam na ko. Kon da ngay jàpp ci Yàlla, def li nga wax, li nga ne da ngay jàpp ci Yàlla, joxe li nga xam ne yaa ko jël. Loolu mooy dëgg. Waaye doo toog fële ne jëluma ko rek, banque ji jëluma ko, jëluma ko, fekk yaa ko jël. Ñu ne la yaa ko jël te fekk jëloo ko, du yoon. Waaw, kon daal ku ko jël, taxaw rek ci kanam àttikat bi ne ko maa ko jël, waaye lii laa ci def. Buñ lay tëj tëj la, buñ lay bàyyi bàyyi la, xam ne wax nga dëgg rek, xam ne yow mii nitu dëgg nga. Waaye kuy làqutu ya nit ñi bu la neexee, waaye Yàlla kenn mënu koo làqutu.
Yàlla kenn mënu koo làqatu. Yàlla kenn mënu koo làqatu. Nañu def lu dëgg, def lu wér, moo gën a wóor. Man de loolu laa gis de. Waaw.
Oustaz, dafa am wax boo xamante ne kii di Ousmane Sonko daf ko wax, comme ci affaire yi nii nga xamante ne muy xew. Nee na su fekkente ne benn mandat sax la ñuy am, loolu la Yàlla tudd, ñu am ko moo gën, mais lépp li nga xamante ne war nañ ko leeral ci dëkk bi, dinañ ko leeral avant ñuy dem. Wax boobu lan, ban jàngat nga ci indi?
Nañ ko leeral balaa ñoo dem fan?
Même bu fekkente ne benn mandat la ñuy am, ñu am ko, mais lépp li nga xamante ne ni lënt na ci dëkk bi dinañ ko lijjanti, même su fekkee benn mandat la ñuy am, loolu la Yàlla dogal. Wax boobu nan nga koy jàngat?
Ah, jeex na. Loolu la Yàlla dogal. Suñu amee benn mandat, loolu la Yàlla dogal. Suñu amee ñaari mandat, loolu la Yàlla dogal. Li Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Waaye nag kon ñun li Yàlla dogal ñu nekkandi fi, danañ ci lijjanti réew mi. Loolu kay dëgg, loolu kay amul benn xalaat. Kooku ko loolu lu rafet la. Parce que loolu mooy dëgg. Naa lijjanti réew mi li fi lëj. Bu ma doon am benn mandat sax dinaa ko def. Ndax loolu la Yàlla dogal. Su Yàlla dogalee ñu am ñaari mandat it baax na, danaa ko def. Waaw, loolu muy nit. Waaw, waaye bul wax loo du def, waxal li ngay def. Parce que wax li ci gën mooy wax li ngay def. Waaw, booy wax, waxal li ngay def. Waaw, jeex na, loolu kay Sonko wax baax na.
Alors Oustaz, ñu bëri dañoo jàpp ne que ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, comme que nangu na joxe li nga xam ne moom moo di caution ba nangoo avance, le fait que juge bi nangulu ko loolu, yóbbu ko mandat dépôt, ñu bëri dañoo jàpp ni que fayantoo la ci li nga xamante ne moom moo di nguur gi wala lu ñu ko téyeloo. Est-ce que lu mel noonu?
Ay fayantoo, fayantoo yooyu yëpp amul. Ah, man de jàpp moo ko. Fayantoo daal amu ci. Waaw. La ñu ngay waxtaan, nañ waxtaan rek. Kii am na lu mu avance, nañ ko jël te topp ko la ca des tim bañ a yàgg, wax ko ne ko dat sàngam lañ la may. Waaw. Su dat ba ñëwee, bu fekkee joxe nga ko, baax na, boo ko joxewul ñu téye. Waaw kay, comme bor rek la, comme bor rek la. Bor bu la nit yoreel, nga yóbbu ko ci yoon, yoon woowaa ji ne kañ nga mën a fay bor bi ak noo ko mën a fayee. Mu ne man de la 5 danaa ko fay. Waaw. Waaye danaay dugal par 200 000, par 200 000 weer wu dee ba yegg la 5. Ñu ne ko baax na. Buñ demee ba la 5 la mu waxoon mu def ko, baax na. Bu ko deful ñu jël ko, jëlaat ko yóbbu ci yoon yi. Buñ ko yóbboo ci mbaam mi nag bàyyi ko fa rek. Kaso dafa métti. Gis nga, kaso dafa métti de. Ñàkk say doom benn bés rek dafa métti, waxuma laa ay fan. Dafa métti, kaso dafa métti. Dara jarul ñu fay tëj gor. Luñ la fa tëjee ti nga am ko joxe ko. Kaso dafa métti. Yow doo ko yëg sax. Yow mi ñu tëj doo ko yëg, say jaboote koy yëg, say dooma koy yëg, say jabare ko yëg, dootuñu mën a génn. Waaw. Te kuy wax ak ñoom dañ lay xool, dañ leen di xool bëtu yow sa jëkkër dañ koo tëj. Loolu dafa métti. Waaw, dafa métti ba ëpp. Nañ oyofal ñoom itam ñu dem seen njaboot te jéem a lijjanti ñoom it liñ leen di laaj, ndax loolu mooy dëgg nag. Ah, waaye nag bu dee ko lekk ñu bàyyi la kay du baax di. Déedéet, du baax.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.